Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki démb daat nay dalal ñi nga xam ne ñu waa FMI, ci jamono joo xam ne FMI daat nay wax ne ci nguuru Macky Sall gi am na bor boo xam ne toll na ci 7 milliards de dollars boo xam ne dañu ko làq, maanaam lu ëpp 4000 milliards yoo xam ne dañu ko leb ci turu Sénégal ba pare daal di koy làq. Waa FMI googee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalal niki démb, ñoom ñaar séq nañu waxtaan. Journal bi di Réew mi Quotidien nee na la ñu fa waxtaanee bokk na ci yenn matukaay la ñuy jël ngir nag mën a indi ay jubante ba mën a dalal xelu ñi nga xam ne ñoo investisseurs yi, maanaam fexe ba ñi nga xam ne ñoo jël seen xaalis di ko dugal ci réew mi am confiance. Yéen kay gi di Source ñu xëy fekk fa Guy Marius Sagna, xëy nag di naqarlu bu baax a baax lu jëm ci wàllum bor bi nga xam ne lépp nañu ko ci turu Sénégal ba pare daal di koy làq Sénégal. Guy Marius Sagna ñaawlu na ko ba fa ñaawlu yam, moo tax nee na Macky Sall ak ñi nga xam ne ñooy ay complice ma dañu leen a war a atte, te li tax ñu war leen a atte maanaam lii haute trahison la. Moom Guy Marius Sagna daan nay wax tamit ne ñi nga xam ne ñooy waa FMI ñoom tim war nañoo saytu ban responsabilité la ñu am ci li nga xam ne moo fi amoon ci jamonoy Macky Sall ci lu jëm ci wàllum bor bi. Yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa El Malick Ndiaye, njiitul Assemblée nationale, daan nay wax ne wax ji li muy gudd gàtt lii lépp Ousmane Sonko waxoon na ko ci réew mi. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa FMI dugal nañu Macky Sall ni ruba, maanaam gën nañoo sànk Macky Sall ci lu jëm ci falsification yi nga xam ne doon nañu ko wax ci lu jëm ci wàllum chiffres yi, ndax li nga xam ne moom la Cour des comptes doon wax, Ousmane Sonko doon ko wax, loolu lépp ñi nga xam ne ñooy waa FMI maanaam dañu ko dëggal, maanaam njuuj njaaj yeek tappale yi nga xam ne def nañu ko ci xaalisu réew mi. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy dañuy xibaar naan ñu ginnaaw Ousmane Sonko ak Cour des comptes, ñi nga xam ne ñooy waa FMI ñëw nañu feeñal nañu wax lu dul dëgg gi nga xam ne moom la nguurug Macky Sall gi nekkee woon ci réew mi, rawatina ci lu jëm ci wàllum bor bi. Yéen kay gi de L'Observateur ñu xëy fekk fa Amadou Ba bu Pastef muy wax ci lu soxal wàllum loi interprétative bi, daan nay wax ne ci biir loi bi amul benn yoon boo xam ne ñoo ngi ciy wax ci lu jëm ci wàllum force de défense et de sécurité yi, maanaam waxuñu leen ci te joxar bi wuñu leen ci baaraamu tuuma. Ba tey ci biir journal bi moom Amadou Ba daan nay wax ne ñenn ci société civile bi maanaam nañu xam seen bopp te ñëw na ko ci wetu askan wi nga xam ne maanaam ñoo loro, bañ a dem ci ñi nga xam ne ñooy commanditaires yi, ñi nga xam ne ñoo doon santaane ñuy faagaagal askan wi, bañ a dem ci ñoom. Yéen kay gi di L'As xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa CNRA ñoom nag dànkaafu nañu yenn ci chroniqueurs yi nga xam ne ñoo yëkkatee ay kàddu yu ñàkk war ma ci plateau yi. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu Aziz Ndiaye ak frère am bii di Massata Ndiaye, ñoom ñaar nag tudd nañu leen ci lu jëm ci wàllum détournement engrais. Dossier la boo xam ne 2020 la, tudd nañ leen ci njuuj njaaj goo xam ne jëm na ci tappale jëm ci wàllum détournement engrais. Engrais boobee nag bi ñu ko xayma 3 milliards la 900 millions. Ni ki suba ci alxames ji la ñu convoqué ñoom Aziz Ndiaye ngir ñu andi ci ay leeral. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci deux roues yi nga xam ne ñoom la ñu waxoon ngir ñu dem wuti ay këyit, app bi ñu leen mayoon app ba jeex na. Ñoom nag doon nañu ñaan ngir ñu yokkal leen, yokkal nañ leen. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko yokkal na leen 2 weer, 25 fan ci weeru mai maanaam lay jeex. Yéen kay gi di Source xëy dañu xibaar naan ñu Front pour la défense de la République ñoom nag ni ki démb demoon nañ Medina Baye ak ca Léona Niassène, waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñooy ku jege yëkkati nañu fa ay kàddu, nee nañu réew mi jamono ji dafa daal di taxaw. Yéen kay gi di L'Observateur xëy dañu xibaar naan ñu hôtel Les Manguiers bi nekk ci géréw ay samba buy toll ci 15 ñoo song hôtel ba, yoroon ay armes yoo xam ne armes yu doy waar la. Bi ñu ñëwee dañoo jàpp ñi nga xam ne ñooy vigile yi, daal leen di yeew, dugg ci biir chambre yi, jël fa coffre-fort boo xam ne 9 480 000 francs moo ca nekk. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu bandi yeeg samba bu yi nga xam ne ñoo dogale woon benn waay bu yoroon 100 millions ca Wakaam ci diwaanu Ndakaaru fan yi nga xam ne moom la ñu génn. Ki nga xam ne mooy cerveau bi di Souleymane Ba te ñu ko doon wër jamono ji teg nañu ko loxo, baayam tamit teg nañu ko loxo, ndax dañoo gis ne bi mbir mi xewee ba pare yónnee na baayam lu toll ci 1 million 900. Journal bi nee na jamono ji tembe daal am na lu toll ci juróom-ñaar yoo xam ne njort nañu ne ñoom ñoo doon def wàllum wuyute googee. Journal bi nee na ñi nga xam ne teg nañu leen loxo am na ci koo xam ne baayam ak yaayam teg nañu ko loxo, ndax gis nañ ne da leen a yónnee lu toll ci 4 millions. Yéen kay gi di Rewmi Sport xëy dañu xibaar naan ñu mondial 2026 ni ki démb Sénégal gagné na Togo 2-0 ci stade Maître Abdoulaye Wade. Pape Thiaw mi nga xam ne mooy entraîneur u gaynde yi daan nay wax ne bëri na loo xam ne maanaam dinañu ko améliorer, dinañu ko yokk ci mbir mi. Yéen kay gi di Record xëy dañu xibaar naan ñu match démb bi mu gudd gàtt, waa ji ñuy wax Assane Diao maanaam moo toj match bi.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.